Jaa ngeen jëfati mbokk yi seetaan déglu, ñu am mbégte gu rëy. Seen cabinet Biorahma indi leen gaam goo xam ni dafay baax lool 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 ci wàllu tache yoo xam ni ay huile la ko def wala diw mu indi cere ba ki nga xam ne daf ko am. Teewul saa su ne moo ngi wuti pexe ngir mbir mi daal di saafaru. Yenn saay mu feeñ ci loxo yi lool ba ñuul kuk, yenn saay mu feeñ ci kanam gi ba nit ki yenn saay dafay am jafe-jafe ngir génn. Moo tax seen cabinet Biorahma indi leen gaam goo xam ni daf lay dimbali. Gis ngeen kii loxo bi moo amoon cere bañ ko traité, gis ngeen avant ak après lii firndeel li ni mel. Li koy faj mooy saabu la ak benn huile mélange moom ngeen seen ni booy farataal di ko jëfandikoo rek deux fois par jour, suñu borom mën na laa dimbali ba tache yi daal di dañ comme nii kii amoon ni mu dañee. Kon mbokk yi seetaan ak déglu, seen cabinet Biorahma ngi noonu. Am nañu tam savon bu baax ak huile muy gaam goo xam ni soo koy farataal di ko jëfandikoo ci wàllu cere yeeg ak bu chronique lu mu mën a mel, incha Allah rek di nga ci am résultat bu gaaw a gaaw a gaaw. Li koy firndeel, gis ngeen nataal wi, ki ko am ba mu ñëwee dañu ko photo, ba mu wéree ñu photo ko ngir may kii seetaan déglu ak ki nga xam ne soo ko laajee mu ne dem naa fu ne waaye teewut la may yëg rek lay yëg, ñu indil ko saafara ni mel. Kon wooteel ci 77 244 98 05 wala 78 405 55 70 wala 33 836 78 35. Ñoo ngi Tëngéej, cité Sëñ Mansour, ci terminus 48 bi. Soo ci ñëwee rek incha Allah di nga daal di am lu ni mel. Du tee tamit dañuy def ay livraison à domicile. Livraison bi ci Ndakaaru day toll ci 2000 francs. Kon mbokk mi seetaan ak déglu, yëf yaa ngoog, produit baa ngoog, mooy dindi li jëm ci wàllu tache par le cabinet Biorahma ca Tëngéej. Kon numéro baa ngoog, jaa ngeen jëf.